Daayiratul Fadli kuñ fornome war ngay sant Yàlla, ñun lay tigil Kazu Rajab Sidi Baram.
Billahi min shaitan rajim. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmani rahim maliki yawmi ddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Sallallahu ala sayyidina Muhammad al-fatih al-khatim nasir al-hadi wa ala alihi qadri miqdari azim. Wa radiyallahu ta'ala an ashabi rasulillah. Wala hawla wala quwwata illa billah. Ya himmata shaykhi uhduri lana bi hadha al-mahdari wal ta'tifi bi nadratin ta'ti lana bi zafari. Ñu ngi ñëw léegi suñu darsu nasiha. Jëlee nañ ci Ustaaz Aba Alin Daqaaq rahimahullah mu wax ne min amaaraati almaarifatu billahi xusulul hayba min Allah. Mu ne bokk na ci nguur ak maarifatu billahi, mu ne mooy da ngay am hayba bu tukkee ci Yàlla. Hayba mooy wegeel. Képp koo xam ne maarifatu billahi mu ngi ci moom, mooy dangay gis ne wegeel bu tukkee ci Yàlla dafay nekk ci yow. Maanaam dañ lay weg, dañ lay respecté, dégg nga? Maanaam dafa am luy nekk ci yow loo xam ne boo jàkkaarloog doomu aadama yi, ku la gis rek dina xam ne kii am na lu nekk ci moom. Waaw, loolu mooy hayba. Waaw, hayba mooy koo xam ne bu ne tëll rek ñëpp dinañ xam ne kii am na lu nekk ci moom. Waaw, mu ne loolu nag bokk na ci mandargaay kii maarifa mu ngi ci moom, mooy nit ki dafay am hayba. Waaw, dafay am hayba, koo gis rek daf koy bëgg, nit ñi dañ koy wekk, dañ koy naw, dañ koy respecté, dafa am fu ñu koy teg daal. Waaw, moo tax mu ne min amaratil maarifa billahi husulul hayba min Allah. Waaw, mu ne bokk na ci dawlaay maarifatu billahi, dégg nga, mooy da ngay am hayba bu tukkee ci Yàlla subhanahu wa taala, dégg nga. Mu ne fa man isdaadat maarifatuhu isdaadat haybatuhu. Képp koo xam ne sa maarifa yokku na rek, dangay gis ne sa hayba dafa yokk. Waaw, ku sa maarifa yokku rek sa hayba dafa yokk. Kon nañ ci bàyyi xel, ndeke am hayba du lu nit di programme ab Yàlla, parce que dafa bokk ci, dégg nga, xam-xam ab Yàlla, te mooy maarifatu billahi. Bu nekkee ci yow da ngay gis ne yow da ngay am hayba itam, da nga am wegeel ak Yàlla, waaye wegeel itam mbindi fii dañ lay weg, dégg nga, dafa am fu ñu lay teg daal. Mu ne wa samituhu yaqulu, dégg nañ Oustaz Aba Alin Daqaaq radiyallahu anhu, wali bu mag la nag, Oustaz Aba Alin Daqaaq, dégg nga, radiyallahu anhu. Mu ne dégg nañ mu ne al maarifatu tujibu as-sakina fil qalbi. Mu ne maarifatu billahi dafay waral nit ki nga am xol bu dal. Waaw, foo fekk ku am maarifatu billahi rek xolam dafay dal, maanaam xol bi dafay féex. Waaw, waaye foo fekk nit koo xam dafay bëri xadar, di bëri lu muy kéente rek, mu ne maarifa bi dafa des ci xol bi. Waaye borom maarifatu billahi xol bi dafay dal, dégg nga, te lépp lu mu bëgg a tontu daf koy tontu ci xam-xam, mu nekk lu simple ci moom te du ko déranger. Dem fenn aussi du ko déranger, dégg nga, maanaam dara itam du ko tënk pour mu dem fenn, parce que xam-xam bi nga xamante ne moom la àndal. Moom la imaam Ali doon wax ne ilmi ma'i haysuma yamamtu yanfa'uni, dégg nga, qalbi wi'aun la batna fi sunduqi. Mu dem banaan in kuntu fil bayti kaana ilmi ma'i aw kuntu fi suuqi kaana ilmi ma'i. Su ma nekkee sa marché ba sax maa ngi nekk ak sama xam-xam, su ma nekkee ca kër ga sax maa ngi nekk ak sama xam-xam. Waaw, sama xam-xam daal mu ngi ànd ak man, su ma dee sax daf may jëriñ. Yaa ngi dégg, radiyallahu anhu. Kon maarifa waxtu woo ko amee xam-xam la boo xam ne dafay nekk ci dënn nga koy dund, waaye lii xam la ne kii maarifa nga ci moom mooy da ngay ànd ak hayba, wegeel da ngay ànd ak moom, waaye bokk na ci itam da ngay nekk nit ku pesé, nit ku dal. Yaa ngi dégg, nit ku ba dal koo xamante ne dara mënut laa yëngal. Moo tax mu ne al maarifatu tujibu as sakina, maanaam maarif al as sakina fil qalbi, maanaam maarifa dafay waral maanaam xol bu dal, dafay waral xol bu dal, dégg nga. Wa anzala sakinata fi qulubi alladina amanu, dégg nga, Yàlla wàccee, dégg nga, dal ci xolu ñi nga xamante ne gëm nañ ko. Ñu ngi ci daayiratul iman. Daayiratul iman mooy daayira wilaya, mooy ñi nga xam ne xàmmee nañ melo Yàlla yi ak turu Yàlla yi, yaa ngi dégg, ak kii, maanaam jëfu Yàlla yi subhanahu wa taala. Moo tax mu ne dafay waral xol bu dal. Kama anna al ilma yujibu as-sukunu, dégg nga, mu ne comme ni ki nga xamee ne xam-xam dafay waral nit, maanaam nit ku teey. Waaw, xam-xam dafay waral nit ku teey. Waaw, foo fekkee nit ku dal ak nit ku, maanaam nit ku teey, dégg nga, ñaar ñooñu yëpp xam-xam moo leen di diriger. Waaw, boroom xam-xam dafay nekk nit ku teey, yujibu as-sukun.
Waaw, da ngay nekk nit ku xamante ne da ngay teey daal. Waaw, mu ne fa man isdaadat maarifatuhu isdaadat sakinatuhu, képp koo xam ne daal sa maarifatu billahi, dégg nga, yokku na waxtu wu nekk rek, mu ne dangay gis ne kooku, dégg nga, dalam dafay yokku, dafay nekk nit ku dal, nit ku pesé. Yaa ngi dégg, nit koo xamante ne, dégg nga, du am benn jafe-jafe. Jëlee nañ ci Cheikh Abdourahman Sulami, mu ne dégg na Ahmad bun Muhammad bun Zayd, mu ne dégg na ci Aboubacar Shibli radiallahu anhu, al aariful akbar. Dégg nga, Aboubacar Shibli nga xam ne wali bu mag la woon, moom la suufiyanke yi, moom la nitu sharia yi laajoon na ko: yéen suufiyanke yi, nu ngeen di génne azaka juróomi gëlëm? Mu ne ko bu fekkee ne yéen nitu sharia yi, mu ne juróomi gëlëm benn gàtt la. Mu ne waaye su fekkee ne ñun nitu suufiyanke yi, ñun lépp la ñuy jël ñu jox ko Yàlla subhanahu wa taala. Gaay ne ko lan mooy sa dalil ci li nga wax ni ci shariatu islamiyya, lan mooy sa dalil? Mu ne sama dalil mooy yonent bi sallallahu, moom mooy Seydina Babakarin, ndax keroog bi yonent bi laajtee, mu ne keroog Seydina Babakarin dafa dem jël dundu këram, dem jël njabootam, dem jël ay lalam, jëm jël ay ciinam, jël lépp mu takk ba mu dëgër, baw dara kër ga, lépp la dajale, xataa malaan bi mu doon sàngoo sax daf koo dajale, mu ñëw indil yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Mu ne loolu mooy sama dalil ne nit su Yàlla wootee kaay leen ngeen jox ma, mu ne bul deseel dara, joxe lépp loo xamante ne amoon nga ko. Dégg nga, Abubakar Shibli moom moo wax ne laysa lil aarifi alaqatun wala lil muhibbi shakwa. Dégg nga, wala lil muhibbin shakwa. Mu ne aarif du aju ci dara. Dégg nga, laysa lil aarifi alaqatan, maanaam aarif du aju ci dara. Laysa lil aarifi alaqatan, aarifu billahi du aju ci dara. Waaw, aarifu billahi du aju ci dara. Lu tax du aju ci dara? Parce que xam-xamab Yàlla bi, dégg nga, la àndal. Moo tax am na benn suufi bu doon wax ne laysa bi shartil muridi an yataqayyada bi madhabi cheikhihi. Suufiyanke yi daan nañ ko wax, ñu ne laysa bi shartil murid, nekkut ci shartaay murid mu tënku ci mazhabu sëriñam. Déedéet, maanaam mazhabu sëriñam, comme sëriñam mazhabu Malik la nekk wala mazhabu Shafii rek, par force da ngaa war a ñëw rek yow itam nga tënku ci loolu. Déedéet. Waaw, moo tax mu ne laysa bi shartil muridi an yataqayyada bi mazhabi cheikhihi. Loolu la suufiyanke yi doon wax. Mu ne bokkul itam ci arifu billahi muy aju ci dara. Arifu billahi du aju fenn. Waaw, amul leen lu koy tënk, ajuut fenn. Dégg nga, mu ne waaye du bëgg dara itam di ko jàmbat waxtu wu nekk. Dégg nga, wala lil abdi daawa, maanaam du nekk itam jaam boo xam ne foo ko fekk day woote, day woote nii rek. Déedéet. Waaw, ñeelut benn jaam muy nekk di woote. Wala lil xaa'ifi firaarun. Dégg nga, doo ko fekk itam muy daw lu mu ragal. Waaw, maanaam muy ragal dara di ko daw. Déedéet, aarifu billahi dafay dal, dafay pesé wu. Dégg nga, du bokk ci ñooñu nga xam ne lépp luñ seen rek ni gën a naan, luñ ne tell rek ñu ne rajax, bokkuñ ci ñooñu. Waaw, wala li ahadin min Allah azza wa jalla. Dégg nga, mu ne duut itam lu ñeel kenn tukkee ci Yàlla lu ñuy daw. Déedéet, aarifu billahi du daw dara loo xam ne lu tukkee ci Yàlla la, du ragal. Ñoom du ragal, comme ni alquran di wax ci wali Yàlla yi rek: inna awliya Allah la xawfun alayhim wala hum yahzanun. Na ko wali Yàlla yi amuñ benn njàqare, amuñ benn tiitaange, parce que dañoo ànd ak dal ci seen diggante ak seen borom. Dégg nga, loolu yëpp nag li la koy may mooy nga am xam-xamu maarifatu billah. Dégg nga, mu ne sami'tu Muhammad bun Muhammad bun Abdul Wahhab yaqulu sami'tu Shibli yaqulu wa qad su'ila an al maarifa. Aboubacar Shibli dañ ko musa laaj moom itam lan mooy maarifatu billahi, fa qaala, mu ne awwaluha Allahu taala. Mu ne maarifatu billahi njëlbeenam daal mooy Yàlla. Waaw, maarifatu billahi, mu ne njëlbeenam Yàlla, wa axiruha ma la nihayatun lahu. Waaw, mu ne waaye mujjug maarifatu billahi nag amut fin, amut fin. Maarifatu billahi amut fin, da ngay dem rek, da ngay dem rek ba yaay jeex, waaye munoo jeexal Yàlla, parce que Yàlla kenn mënu koo, dégg nga, jeexal subhanahu wa taala. Waaw, mu ne sami'tu abi yaqulu, mu ne dégg na baayam di wax ne sami'tu Abal Abbasi day nuuri, dégg na Abul Abbas day nuuri di wax ne, dégg nga, dégg na Abu Hafsin di wax ne muz araftullah taala, muz araftullahi taala ma daxala qalbi xaqun wala batilun. Mu ne dégg na Abul Hafsi, Abu Hafsin radiallahu taala anhu muy wax ne muz araftullahi taala, Keroog bi ma xamee Yàlla ba léegi, mu ne maa daxala qalbi xaqun wala baatilun. Mu ne sama xol bi dëgg duggut ci, fen duggut ci, bi ma xamee Yàlla ba léegi. Allahu akbar. Waaw, muz araftullah. Mu ne bi ma xamee Yàlla, dégg nga, ba léegi, maa daxala qalbi, duggut ci sama xol bi xaqun dëgg, wala baatilun wala neen. Sama xol bi dëgg duggut ci, neen itam duggut ci. Kon maanaam fen duggut ci, dëgg duggut ci xolam bi. Waaw, dëgg dëgg kii mu ngi dund, mu ngi dund Yàlla. Su ko defee ñu tënk fii nii dars bi ba tey ci maqaama maarifa bi, incha Allah ñu continuer waat ci ba ni muy jeexee ak ni ñuy déggee suufiyanke yi di wax ci xaqu maarifatu billahi subhanahu wa taala, incha Allah. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu.
خيال سرى أم حل طيبة كولخ، شممت أريج الهاشمي فأرخ، ختام نبوات النبيين لا ترى بعيد المقفى وهو بالمسك يضمخ.
Daayiratul Fadli kuñ fornome war ngay sant Yàlla. Ñun lay tigil Kazu Rajab Sidi Baram.